Ñu fayee li nga xam ne mooy jëf gannaaw bu ñu jëf looyee, di wax ne ñoo ngi dagaan, di yalwaan, di toroxlu, di suufe suufelu ci borom bi nga xam ne nii buur yëpp seen nguur yi dana gàccewu bis ba nga xamante ne nii nguur jeex na, bis ba nga xamante ne nii njeyal jeex na, bis ba nga xamante ne nii jeyante jeex na, bis ba nga xamante ne nii jaam bi wéet na ak boromam ba foog ne moom rek la bind. Ñu ngi koy yalwaan yërmandeem mu wàccee ko ci suñ kaw, wàccee ko ba ci kaw képp koo xam ne bokk na ci li nga xamante ne nii moo di mbooloo mi, lu jokk, lu jokk, lu jokk ci moom ba buftu di wal, yërmandeem Yàlla mu dog ci ñoom. Di bég lool, di kontaan lool, di wax ne Yàlla, sabab bii di sababu bis bii li tax ñu def ko, xam nga ko te taabudan lillah, waaye nag muy nekk loo xamante ne nii ci buntab Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo, saaxibu rawdatul jinaan, saaxibu jalla jalaaluhu, saaxibu Tuba Saïd la. Ñuy wax ne yow Yàlla, sallim warham wa tajaawaz wa arda an ruuxi cheikhana wa malaadana wa wasilatina ila rabbina Abi Ahmad, saaxibu rawdatul jinaan, saaxibu jalla jalaaluhu, maghfira, ridwan, rahma. Dollil ko ko, dollil ko ko, dollil ko ko, dollil ko ko, comme ni ñuy jullee ci yonent bi, comme ni ngelaw di yëngoo ci barkeb yonent bi. Defal ko mboolem ku toog ci jataay bi ak ku ko mës a fekkee ak ku ko fekkee. Tàkkusaan jot na, waaye xaal bi laajut woon sax ñu def cérémonie, waaye aada lu doy waar la. Nit ñi topp nañ ma ci rek, waaye comme que dañuy gàmmu ci guddi gi, buñ noppee rek Oustaz Cheikh Omar day barkelu 15 minute buñ jullee tàkkusaan rek dakk ko foofu, ndax gàmmu gi yëpp daanaka moom it moo koy gàmmu, di borom xam-xam boo xam ne njubam, mbaaxam duñ ko laajte, ndax dëkk na ñoom moom, njullitam duñ ko laajte, di taalibe Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye Niass. Buñ noppee danañ jox kilifa yi fi teew, Cheikh Mouhamadul Amin Ndaw, ñu gën koo xam ci Cheikh Baye Lamine Ndaw, di kenn si ñun. Suñ noppee danañ jox ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamad Sall, ñu gën koo xam ci Cheikh Baye Sall. Danañ jox ki nga xamante ne mooy Serigne Oustaz Ndiaga Ndiaye. Incha Allahu taala danañ jox ci administration ak li nga xam ne mooy di kóllëre Serigne Madiaw Faye moom it. Bu noppee ñu jox Serigne Moustapha Dramé mu tëj ko, incha Allahu taala ñu xaarandiku ba li nga xam ne mooy gàmmu ga ñu yeggali ko. Nii lañ ko bëgg a defee. Man sama xol bi nag bég gi mu bég ak cant gi may sant mooy ba ma Yàlla mayee ak tal, may ma ak fekkee, wëlbatiku mënal ma, wëlbatiku defal ma. Bu ma defee lu dul sant Allahu daf maa war a parkaatlu di ma duma, waaye billahi wallahi tallahi sant naa ba bu yelloon wala bu waroon wala bu fekkoon ne dama fekk sahabatu rasul wala taabiina yi wala saalihiina yi ñu koy def bég di fecc, kon ma bég di fecc ngeen di tàccu. Sant naa Yàlla cant gu toll noonu ci sama xol ak sama xel. Nit ñi jógee nañ fële, Serigne Samba Thiamin ba Thiès, délégation yi fi jógee, ñoom Serigne Aliou Seck ba Gambie, ak ñoo xamante ne nii nekkuñ sax ci biir réew mi, ñëw nañ fi teew fi ci biti réew, Cheikh Ahmed Tidiane Cissé Italie, ak ki nga xamante ne nii moo di soxna Sofiyatu Mané Amérique, ak soxna Mignon ci Louga, Ndakaaru, waa kër commissaire Keita ñi fi teew. Dafay aada kullim dese waa Dakar, ñoom sëñ alaaj ñëpp, waaye ñi ci kaw toll nañ ñi, ñi ci suuf, ñi ci suuf yi toll nañ ñi, ñi ci biti, waaye du dara, musuñ koo def de. Waaye wax naa ko Cheikh Moustapha, semaine bu Yàlla mu ngi fi, bis bu nekk bu xëyee ñëw di liggéey ànd ak njabootam gi, ñoo setal fii yëpp. Waaye man ku ma xam xam ne man tilim moom, man ak moom ay doomi ndey xaqan lañ. Tilim ragaluma ko de, xiif ragaluma ko, ñàkk ragaluma ko, yëpp tàmm naa ko. Loolu nag jullit bu nekk war naa fexe ba tàmmal ko boppam. Du dara looy ragalee koo xam ne dañ koo bind bind la, xiif di jaamab Yàlla. Ñu jógee Dakar kenn xamul ñu toll, suñu bàyyi njaga fànn yi ñi ci biir dëkk bi kenn xamul ñu toll, ñoom Serigne Samba Diallo yi ñoom ñëpp teew nañ fi. Waaw, ñoom Serigne Amad li maanaam lépp Du doon loo xamante ne nii ni ma ko daan waxee, dañuy bàyyi bu ñu yeggee ba fajar la ma doon wax sëriñ bi may sant ba xar bu ñëwee tappalewaat ma, ma tolloo nekkaat jëmm mu tabaxaat ma. Su fekkee dikkut baatinam na ma tabaxaat, waaye sant ba xar ku ma defalu dara duma la sant dara. Man ku ma defalu dara aw ma lu ma lay sant, waaye mboolem ku fi toog yow am nga yéene jëriñ ma, am nga yéene defal ma, am nga yéene jafal ma. Waaye maa ngi ñaan Allahu qudratoom ak iraadatoom, yéene jooju nga am ci man Yàlla na ko delloo ci yow loo xam ne amul takk ak lim. Ñoom soxna Aram Diop, ñoom soxna Fatou Gueye ñu nekkoon ca waañ wa, ñoom soxna Fatou Ndiaye, ñoom soxna Maymunatu, ñëpp. Dama ne fajar laay sant, fajar may sant ba xar. Waaw, bu leen foog ne xam naa ne li nit ñi xam, gis nga wàllum incarné addina yëpp laa mën, yëpp laa mën. Bu ma neexee xoolal solo ba ne juggu ne jàgg ne jàgg-jàgg, waaye yooyu yëpp xaal bi moo koy laaj rek. Man lu xaal bi laaj moom laay kii. Yenn saa yi ma dem seeti Baye Cheikh Baye Sall, xam naa ne sëñ bi de li mu sol forox na, waaye moom du ko wax, nitu Yàlla la. Yenn saa yi ma seeti keneen noonu, man sama xaal bi lim laaj, waaye nag xol bi moom Allahu moo ko moom, waaye jox na ko Rasulullahi ci lu dul sikk. Man yonent bi moom moom sama lépp, Yàlla moom dama koy gay rek, waaye yonent bi moom sama lépp lépp. Kon nag ñun ñëpp yonent bi moom suñu lépp, ñu jébbal ko koog ñu ñàkk ko jébbal. Bis bi li ko sabab Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo radiyallahu taala anhu mooy jaamab Yàlla bu doon dund ci kaw suuf, nokkoon jëmm joo xam ne jëmmi alquran la, jëmmi mbaax ba mbindeef yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci àddina di baax ak di baaxal xàmmee ko xam ko ba wëlbatiku di taataan ci moom. Jëmm jooju jógee fi, xalifaam ba ci ñaareelu at ba moo joxe ndigal, waaye man musuma woote. Wax naa ko nit ñi, never mind, sama fuu faalewu ma. Wax naa ko nit ñi, nee naa ne bu fekkoon ne xawaare rek moo tax may dajale nit ñi, dara dérangé wu ma. Man feeg Yàlla maa ngi ko naan bis bi daal bëgg naa ci nangam, mu defal ma ko rek, yonent bi sottal ko rek, man am naa mbégte. Ndax bu nit ñi lekkut lekk gi ma yóbbu ko ci hôpital yi ñu joxe ko ñu lekk ko, wala kaso yi, wala ma yóbbu ko ci feneen feneen fi ñu mën a joxe lekk gën a bëri, te fa ma ko joxe ñu lekk ko. Waaye ñi fiy ñëw di ko lekk si, yoreel naa leen ak cant. Ñi fiy ñëw di ko lekk ci, yoreel naa leen ak ngërëm. Ñi fiy ñëw di ko lekk si, damay ñaan pepp buñ ci lekk Yàlla Yàlla def ko tawfiqul ilaahi seen jëmm, yokkute ci zahir ak ci baatin. Mbégte boo bégee ab dof nga, doo xam looy waxati. Merit boo meree ab dof nga, doo xamati looy mere waxati. Waaye lu ngeen mën a dégg, bég naa, sant naa, te mbégte ak sant du weesu mbégte, du weesu sant. Addina nag lii fi nekk, def lu baax, wax lu baax, moom la Yàlla santaane. Mësuñoo dégg, waaw, mësuñoo dégg fu Yàlla déglee safaan. Kon nag ñu gën a bàyyi xel ne adduna bii du kër. Coow li bëri na, wax ji bëri na, waaye wallahi du kër. Cey léegi koo laajte ñu ne la fanaani na. Ah, ñun nag dañoo yaakaaroon ne duñ fanaani, cuy fanaani fanaani. Waaye Rasulullahi maa ngi koy laaj te di ko dagaan te di ko ñaan, mbooloo mi képp ku fi teew na yokk sa fan wi tamay la wér. Am na ñu fi daan nekk fàddu, ñaanal nañ leen ci bis yi, ñaanal leen ci bis bi. Tànn nañ ci kenn, directeur Seyni Ba, ñu bëri ci mbooloo mi xàmme nañ ko. Bu ñëwaan fii nitu histoire la, historien la, téeréem yaa nga ba université France. Bu ñëwaan fii daan naa fi waxtaan ci histoire lu am solo. Génn naa dina Sëriñ Dame Diagne génn naa dina. Ñu bëri ñu bëri ñu bëri, waaye ñi dem ñëpp ñu nga jëm ca ka gën, jëm fa mu gënee. Yàlla nañ dajeeg ci ki ma gënal te moo gënal ku baax te mooy Rasulullah. Ku dajeeg moom rek daj, kuy làmb ba dajeeg moom daj nga. Waaye hey, boo làmbee ba dajoo loo daj te dajoo ko danga ko ba, ndax day lakk. Yàlla ku ko daj mu lakk la, waaye Rasulullah ku ko daj sedd sedd ab jàmm nag. Kon ñu ngi leen di ñaanal te di leen dëggaanal. Xam naa lii ruu gi sax mu ngi réccu lu tax génnuñ, waaye xaal bee ko mën nag tey. Ruu gaa ngi réccu lu tax génnuñ, waaye xaal bee ko mën tey. Lu mu ci mën dara mënu ko ci, tous la ci mënut. Waaw, waaye loolu yëpp ñu gën a góorgóorlu. Waaw, Oustaz Omar Dia, macha Allah, liggéey bi yëpp njabootam gi ñoom it ñoo ci ànd ak Xisbullahi li xidmatil xadim, waa kër Serigne Sidi Mbacke, Cheikh Moustapha.
Moom du ngeen doyal ci ñun te duñ doyal ci yéen, te Yàlla bu Yàlla mës a dogal ñu doyal lante lu dul ci kanam Rasulullahi. Bu ñu yeggee foofu ku nekk day doyal. Bég nañ, tuub nañ, sant nañ ñi nekkoon ci liggéey bi ak waañ wi, te di leen wax ne man mii de maa leen woo ci yéene joo xam ne damaa yéene sama bopp li ma leen yéene. Ngeen wan ma ne yéen it mbaax rek ngeen bëgg, moom ngeen bëgg, te moo tax ngeen wuy si ma. Yàlla nag lim ma dëxal dëxal na leen ko, te maa ngi waatal jaam ñi fi teew ñëpp ne damay wax ne ñaar ku ko boole, ñaar ku ko boole muy ñàkk sa xaalis wëlbatiku ñàkk ca Yàlla hay dal la. Xam naa mënta nekk sax, ndax moom foo xas fere moom comme que fere nga rek, bu Yàlla taxutit Yàlla dana la fay, ndax man amila saalihan fali nafsi la wax. Feneen fa nag dafa ful, man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun falanuhyiyannahu hayatan tayyiban. Waaye lam ca tega dàq wala najziyannahum ajrahum, loolu la ñëpp di wër, bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Ku fi jëf lu rafet xanaa yéen, waaye man de sama dund yëpp ñaaw na, sama lépp bon na, waaye nag jaamu gi yaakaaruma ci, julli gi yaakaaruma ci, woor gi yaakaaruma ci. Man sama mbëggeel ci Rasulullahi rek mooy sama sécurité, mooy sama lay, mooy sama lépp. Man bëgg naa yonent bi rek. Bu fekkee ne bëgguma ko sax te làmmiñ yi di ko wax, te fuñ ma waxee ma ne Rasulullahi rek bég naa, man Rasul rek. Kon nag ñu julli tàkkusaan, am na ñuy yeewee ku 3 fan 4 fan nit ñaa ngi ñëw, bis yi dañoo xat, rawatina le 16 bii. Ku ñëw ne ma nangam, ñi jóge nañ fu ne, sori fu nekk, waaye li ma lay wax rek, wallaay bég naa, ndax ki nga xam ne yaa ko tax a déranger ngir bis bi muy fàttaliku, bu bis bi teewoon te amul ngant mu ñëw. Am na koo xam ne am na ngant te ngant la neexut ko, Yàlla Yàlla teggil ko ngant la. Ñi dem barsàq ñëpp Yàlla yërëm leen. Ñu julli tàkkusaan, buñ noppee jublu ci lii, ndax mënta ñàkk kilifa yi wax. Serigne Souhaïbou Diallo it mu ngi fi teew, teewaaleel fi xalifa Mawlana Serigne Modou Mbacké Diallo. Naam dafa mel ni moom lañ waroon a njëkk a tudd, waaye moom lañ njëkk a tudd it sax na, ndax ñun ay Baay Faal lañ, ay taalibe lañ yoo xam ne dara safuñu, bëgguñ dara. Man gis nga man leen nga may daanee rek, rasul rek, nabi rek, nabi rek, Seydina Muhammad rek. Damay wax ne bëgg ba bëgg jeex, bëggal Rasulullaay moo gën. Gis nga addina bi, seetlu leen li may wax, dafa mel ni koo jox sa xol ku dul Yàlla te du Rasulullaay da koy fooyee. Da ngay jox sa Yàlla sa xol bi Yàlla, wala nga jox ko Rasulullaay, wala nga jox sa xol bi ku jox Rasulullaay xolam. Du ko mën a fooyee, ndax Rasulullaay ku muy contrôlé, kuy contrôlé du wàcc. Kon nag ñu julli tàkkusaan insha Allahu taala, jublu ci liggéey boobu, jox Oustaz Cheikh Omar Thiam bu noppee, bu ko dee neexee sax def ko 5 minute. Asalaamaaleykum, waaleykum salaam, ndax gàmmu gi sa gàmmu la. Waaw, mu ngi aju ci yow. Boo noppee jox gan yi, dalal leen, ñu feeñal seen yéene, ndax ku ci nekk ci ñoom mbaax gi nga xam ne nii moom moo nekk ci moom fu mu toll moom la may solal rek. Moo tax sama mbon gi du feeñ de, ñaw sama mbon gi du mën a feeñ, ndax ñii ma wër ñoo tax. Waaw, ñi ma wër ñoo tax. Waaw, ñu bëri nag dañ ma ko yaay, waaye sëñ bi boo toogatee bul waxati ne dangaa bon nangam nangam, mooy yéen loolu dara da cee ne. Nit du malaayka, nit dong la. Man moom nit dong laa, ma wax leen ko mu leerati, nit dong laa, damay génn di doxantu, di génn di waxantu, di waay bare nit laa. Waaye nag Muhammadun basharun, waaye làkkal bashar bal huwa kal yaqut ba. Waaye kenn seenu Rasulaay nag, waaye ku ko sopp nag dem rek, ku ko bëgg dem. Ñu góorgóorlu te xam ne sëriñ si coow li bëri nañu dégg sëriñ si nangam, sëriñ si nangam, sëriñ si nangam. Mawlana Sëriñ Modou Mbacke Diallo jàngale woon na ne nañ bàyyi sëriñ si, moom la mooy sëriñ bi gaa ñi doon wax ñu ne jàngut tam teg 14 million ne ku xam lu may bañ te Yàlla bañut ko, Rasulaay bañut ko, xat baat laa ko fi, te ku ko xam benn ñëwal jël ko, ku ngeen dégg bu mu def ko te ñu ne jàngut. Waaye moo yar gaañi de, gaañi ñu bëri si ñoom di jël hadiya ak nu mu tuddati, moom boolewu ci wax, mu fas yoonu bay ak ñaq ak ñuqi ak di joxe, di teral jaam Yàlla yi. Ku ñëw ci moom lekk mooy siroo, mooy secret, moom la lay jox. Kon kay ñun buñ toggoon ñam yi distribuer ko rek, c'est bon tout ça. Moo tax ma ne Serigne Modou borom ñam, te ku ko ñam xam ko. Ñaagam bi law na ci àddina, law na fu ne. Ku fi nekk tey ñu ne jiite Sénégal, président Macky Sall, maa ko wax mu may dégg, am nañu ko toogal ci réseaux sociaux yi ne leen ko lekk na ñaagam Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo radiyallahu taala anhu. Xam nga lu mu ko wax ba mu koy lekk? Protocole bi daf ne du lekk. Mu ne bu lekku de xaw ma ci dara, xaw ma ci moom dara, mënuma ci moom dara rek. Muy kooku ne fëqal ni ko ne man damay lekk.
Mu lekk, mu ne ko hey hay la lekk nga ñaag boo xam ne da nga xam ne lekk nga ko, lekk boo xam ne ña ko doon bay, ña ko doon lépp ba fi nga ko joxe dañ doon zikkar. Falu nga, dénk naa la Sénégal, da nga ko yilif bu dee benn fan la. Mawlana Serigne Modou 2007 mu wëlbati ko indil ko fa courant ak leneen ak leneen. Puukare wuñ, bàkkuwuñ, waaye dañuy sant Yàlla. Te it nag wax dëgg Yàlla, bu yelloon wala mu yeey, képp ku xam Mawlana Serigne Modou Mbacke Diallo rek, su la neexee yëkkati say loxo. Nëbbu wuñ fenn, làqu wuñ fenn, ndax ki ñu làq ak ki ñu nëbbu moo tax. Nëbbu wuñ, làqu wuñ, ndax li tax ki ñu nëbbu moo tax, ki ñu làqu ci gannaaw moo tax. Moo waxoon ne fa ma jógee muy tariqatul muridiya, sama baay nekkoon fa di seexam Serigne Touba, ak fi ma ñëw di tariqatu tijaaniya, te Cheikh Tidiane moo yëkkati tariqa bi jox ma ko yàq satan laama naama ci mbaarum gattaxu suna, te fañ ne Cheikh Tidiane fekk na ko, mu ne buurab àddina bu am fulla du fa fekk nitu àddina. Mu ne fa la ma fekk jox ma ko, ànd ak mboolem xaasi tariqaam, kaset yaa ngi fi, mboolem xaasi tariqaam. Mu ne nelaw ma dara fekk ma fa. Mu ne ma boo téewul sama tariqa, tariqa boo téye dana labal sama tariqa. Cheikh Tidiane ko wax lii. Mu dugg ci tariqa ba, coow lu bëri lool, wax ji bëri lool, waaye coow la moo waral ci kër suuf ñi naan du moom, dañoo xamul laay laay dara. Mu ne fu ma jógee lu wér, xam-xam bu wér laa ko bu jëlee, waaye fi ma toog it xam-xam bu wér moo ma fi teg. Moo tax nit ñi daan laaj ci moom murid la wala Tiijaan la. Mu ne man islam moo ma attan, tariqa attanu ma. Loolu nag jullit bu ne war naa fexe ba islam attan la, tariqa bañ la attan. Ku yegg ci naan l'islam, naan yow murid nga am Tiijaan nga, seytaane ngi noonu jàppal. Gis nga képp koo xam ne dafay toog ak yow naan la waliyu sàngam moo ëpp ma xam waliyu sàngam, na ko téye ci xolam. Nit ku ne sa xaatir li mu toll mooy dëgg ci yow, liy dëgg ci yow moom la Yàlla dëggal ci yow. Yonent bi moo ne jaam bu nekk Yàlla ngi ci njortoom. Kon nag li bëgg a taxal réew mi te bokk na ci mooy lii may wax nii di ko laal, muy wàllum tarixa yi nga dégg ñu naan sëñ diw nangam. Yow tojante bopp bi li mu bëri bëri bëri, mosoo dégg sëriñ bu toj boppam moromam? Mos nga ko dégg? Mosoo ko dégg di? Kon ñi ci doxu dara te doxuñ dara ñoo bëgg a yàq lii dara, waaye mënuñ ko nag. Xalifatul azam sëriñ Imaam Alaaji Ahmad wax na ren ci le 2 février ziyaara Touba Say, mu ne réew mii nañ def dog nangam ci yaa salaam, waaye Sénégal gii képp ku ko bëgg a taxal da nga tàkk, da nga tàkk, da nga tàkk ba muy ñetti yoon. Mu ne nag nañ bàyyi xel bu baax, réew mi li ëpp li ko yàq moom ñu ngi koy wooyee politicien ak li nga xamante ni mooy kilifa diina. Kilifa diina dafay saf diine, taalibe day saf diine. Bu ngeen gisee tey li bokk sax li tax ma tilim sax, taalibe day saf nuq tilim. Yéen a may ñuuxu te maa ngi tilim, waaye yéen taalibe day saf tilim. Gis nga Yàlla bu la mayee ab junne ngay dosé naan am nga milliard, du tax nga am ko. Mu may la milliard ngay toroxlu, du tee du tax nga ñàkk ko. Nañ góorgóorlu, nañ affaire bi nañ ko buñ ko diisal, nañ jël affaire buñ ko diisal. Da ngay gis ñu bëri duñ def ay nit ay nawle. Xam nga lan la? Feebar rekk la ci xol, mu juraat beneen feebar muy fi qulubi maradun fa zaadahumullahu maradan. Koo defut nawle bu yàggee du la def nawle, te ku la nawut mënatoo fexe bam naw la. Nañ góorgóorlu, dimbalante, jàppante. Nii rek la, ñii dañuy dem, ñii di ñëw, ñii di dem, ñii di ñëw. Adina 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 amul solo, waaye am na solo de. Ku jaamuwut Yàlla ci jaami Yàlla yii, jàpp, julli, oor, aj Makka, natt muudam koor ni moo lay yóbbu àjjana. Man mii maa lay wax, bu la neexee weddi, ndax man bëgg naa wax ñu weddi, ndax Rasulaay dañ koo weddi. Waaw, ku ñu weddiwut waxoo dëgg. Waaw, ku ñu weddiwut waxoo dëgg. Waaw, waaye nag li ma lay biralal, mayel sëñ ndaw mu toog. Waaw, kuñ tudd weddi baaxul, waaye fexe ba looy wax rek di dëgg. Nañ góorgóorlu ba xam ne affaire bi nañ ko kii, nañ dimbalante. Toxkatu cigarette buy tox cigarette ñun ñii xëcc, waaw booy am xëccal ma. Diine ji nag moom amul am xëccal ma, wala diine ji dañuy xëccoo. Wallaay maa ngi waat ci Yàlla ne xëccoowuñ julli yu bëri, xëccoowuñ woor yu bëri, xëccoowuñ natt asaka ak muudam koor, xëccoowuñ santaane Yàlla. Li ñuy xëccoo yëpp àddina rek la. Nañ góorgóorlu ba li may wax bis bu ne, nañ fexe ba dem ci abonné ñu dagg la, mu abonné ñu dagg la. Abonné ci Moustapha waa jii di Rasulullah, wala nga abonné ci ku abonné ci moom, ndax ku jokku ci ku jokku rek jokku. Kon ñu fas yéene julli tàkkusaan. Cheikh Baye Sall, nga dimbali ñu jiite ñu julli. Buñ noppee rek incha allahu taala jublu ci li nga xam ne
Inna arsalnaaka saahidan wa mubashiran wa nasiran. Kër Basiru la nag.
Da nga jël.
1972 La ko nit ñi xamee ak la ko nit ñi toppee ci alamu sahaada.
Am jëlaale ko, jëlaale.
Alamul xayb moom la fa newoon newoon fa, waaye alamu sahaada bañ joxoñ ko, jox leen dem ci diw, dem leen wuti ndimbal ci diw. Alamu sahaada 1972 la alamu sahaada bii mën a jëriñoo ci sëñ Modou Mbacké Diallo. Waaye li fi gën a yéeme, ñaari taalibe ya njëkk a feeñ rek ngay seet. Kenn ki ñing ñing la ca kër daan fant xoolee ñing ak jàkk lu leen wuute benn la. Wa anna al-masaajida lillah falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan. Ak kan? Ak mbay ndong. Baatam mbay lu Alxuraan lu hadiisu qudsi wax, Yàlla la ne bii kaana maa kaana wa bii yakunu maa yakun. Mu dalee ci mbay ak ñing, jàkk ak nekk ak Yàlla. Su boobaa loolu war nañ xam ne alhamdulilah rabbil alamin, sëñ Modou Mbacké Diallo mi leneen la. Mu daan bàggante nag comme ni Aliou Racine Albarada daan def. Dañ ko daan sëñ Fallu Mbacké, sëñ Fallu Touré ne baraada bi lu ci andi mu tafsiral ñu ko benn bés ci Medina Salaam. Sëñ Modou dafa daan jaar kër Birane jëm kër Malaay ca mbokkam ya, ñu bokkat benn baay, daan jaar seen dëkk muy Caameen kër Aman Ndange. Waaye bi mu daan fa jaar, ña ko xam ñëpp te lañ ko xamee, ña ko bëgg it te lañ ko bëggee. Sëñ Modou moomu ñu fi nekkee xaw mu séeréer, nit yi séeréer yi ñoo ko njëkk a dar ca foofa ca kër Birane Fam. Mu ñëw ci doomi baayam yi kër Malaay. Bi mu fi nekkee séeréer yi da ko liggéeyal liggéeyal boo xam ne kenn xam nu fem. Baatab séeréer ak baatab suruur, mbégte, xoolal niñ jegeante rek. Moo tax Yàlla lim ko tànnaloo rek muy mbégte la ko tànnaloo rek. Ah, baatab séeréer, baatab suruur, ay lal. Ah, xoolal ni yéeme bon lal rek la ko Yàlla pare. Sëñ Modou ñëw na kër Malaay, waaye bi mu ñëwee kër Malaay nag la nit ñi bëgg. Man su ma xamee moom mu ngi dalee 1980 lañ xamante. Waaye ba ñuy xamante bëgg ga ak xiir ga, lu ma ci gën a yëg, benn bés takkusaani suuf tembe comme nii tey laa dem rek siyaare ko pour xamante moom. Timis jot, sëñ Modou Mbacké ne ma ah, timis de jot na, comme ni Hamid waxee tey ne takkusaan jot na. Man naa xaaral ma ne bëri dem xeesali suma jàpp, dem jàppi. Bi ma ñëwee fekk naa sëñ Modou Mbacké xam ab rakk, ma xam ne kii kat négantewut ci Yàlla. Saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ard. Kii kat ku ko jege mu yokku la ay yitte. Nii sëñ Modou ci bëri yërmandeem foofu la commencé tàllal tawe. Li Yàllaay wax ne bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Foofu ci kër Malaay yaa Fatou Gueye nga xam ne mooy yaay sëñ Hamidou mii hen, booba moom la fa neexat daan na andi saako ceeb, waaye day taxaw da ko natt de séddale ba benn géwél bu noonu suñu dëkk ñu ko wax jëli ko yaate man na ko, waaye fekk benn bés fa na ko sëñ bi nag lii moom tey doo ko natt, lii moom da nga koy bàyyee Fatou Gueye ak Katimi ñu def ko xañ, waaye tey doo ko natt. Bon nag anfiq unfiq alayka, yow dundaleel ñu dundal la. Bon sëñ Modou Mbacké daan na dundale lool ci Yàlla. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah, lu Alxuraan wax, kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallaahu yudaa'ifu liman yashaa. Mudaa'a googu leen alhamdulillahi rabbil alamin feeñ na ci Sëriñ Modou Mbacké Diallo. Booba ci jamono jooju ñaar ñu ko daroon lañ, mooy Sëñ Xayri Touré ñaare bu fa ñëwoon rek fekk ko fa. Waaye sëñ Modou mbaa kooku yëpp mu xam dafa ma nettali ci jàngale mag ñi, mu ne sëñ Modou Dramé bi nekkoon Kër Matar Fatou, su màggal jotaan damay baxee ko fii tànku dem.